Sama paate, sama paate, ay, sama paate, oh, ci lingaari baay daa.
Na wuy si googu ñu la wuy si, lépp lu dajee dalee fa ñuy waaje ba kere ñuy delloo, lépp lu ca jub ëllëg des na la ko laaj, lépp lu ca jubu tamit ëllëg des na la ko laaj, nday yow ndax yoway responsable bi. Kon loolu nag bokk na ci liñ war a xam, ñu bàyyi xel mbooloo mi ñuy woo ci anam gi leen wooyee, buñ leen wooyee ba dikk lañuy yaakaar ñu mën ko fee fekk, mooy jox leen ab yóbbal bu doy sëkk boo xamante ni dañ ci mën a dolli ko ci digg ak seen borom subhanahu wa taala. Loolu taxoon ñu tànnoon ci li nga xam ne mooy ngëneelul sàkku xam-xam, nga xam ne sun borom subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim ne: qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. Ndax ñi nga xamante ni xam nan ak ñi nga xamante ni xam ñu, ndax dañu yem? Xam ak ñi xamut ba àddunay tukki du ñu yem mukk. Sun borom dellu waxaat ne: afa man yamsi mukkiban ala wajhihi ahda am man yamsi sawiyan ala sirati mustaqim. Ndax bokk yi, kii dox di làmbatu di dem, ndax dana yem ak ki nga xamante ni yor na ay gët yu leer naññ, teg tànkam fu wóor di fa doxe? Mun noo yem. Loola kon des na jàngate solos sàkku xam-xam ngir mu mën a dimbale jaam bi ci liñ ko teg, mu xam ci nu mu koy war a doxe, nu mu ko war a téyee ak lum ca war a mën a jëfandikoo, lan moo ciy njariñ ak lan moo ciy lor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk Anas ibnu Malik radiallahu taala anhu moo nettali hadis boobu, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko ne: utlubul ilma walaw bi Siin, dem leen waaye ngeen sàkku ji xam-xam ndoonte da ngeen dem ba Siin. Loolu ñu mën cee dégg mooy lépp loo mën di daj ngir am xam-xam, yow jullit bi jógal nga def ko ngir sàkku xam-xam bi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala moo la digal nga sàkku ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ci tegaat ne sàkku xam-xam day farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon képp koo xamante ne jullit nga, boo yoree sa njaboot, war na buñ demee ci tollu ci sàkku xam-xam, nga teg leen ci yoon wu ñuy sàkkoo xam-xam, ca fas yéene ba ñu xam lu leer lu mën a jaamoo seen borom subhanahu wa taala. Ba tey Ibnu Qays nee na woon: man day toog naa ma Abi Darda, Abu Darda moomu di bokkoon ci saxaaba yu mag yi, doon maam ci maam Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhu. Mu ne nekkoon naa ci jàkka yi Dimasko, ma toog fa, ñeena benn waay ñëw daan ne ma: yaa Aba Darda, man dey dikk naa la jóge ci Madina, dëkkub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu tax ma dikk la ngir nga jottali ma, ndax dama jot ne am na hadis boo xam ne solo nga ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma dikk loo ma nettalee ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dikku ma ngir am commerce, ama benn aajo bu mu ñëw ci nga nettali ma waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: man dey dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xamante ni soobu na aw yoon, yéeneem ak yitteem joojee dara tax koo jóg lu dul sàkku xam-xam ba mën a jaamu borom bi subhanahu wa taala, keroog suñu borom ubbi lin na ko, jàppandal na ko yoonu aljanna ba keroog muy wàcc yoon woowulee. Daan ne malaayika yi day danañ njëkkate seeni laaf di tatagal ki jóg yor ab téeréem di sàkk ji lu mu xamu ba mën cee jaamu borom bi subhanahu wa taala, ngir gërëm gi ñuy gërëm li ñu sàkk ni ko suñu borom subhanahu wa taala fonke. Daan ne wax ne aji xam lu ji day bu xamoon li nekk ci jéego yooyu muy jóg di sàkku xam-xam, ñeena dana ci góorgóorlu jëpp jamono, ndax mboolem lu mu romb ba ci jën yi ci biir géej gi, ñoom ñépp dañ koy jéggalul Mboolem lu nekk ci asamaan ak suuf, ñoom ñëpp dañ koy jéggalul. Kon ñeena képp koo xamante ne xam na solo sàkku xam-xam, lii boo ko yëgee da nga jóg ngir sàkku xam boo xam looy mën a jaamoo sa borom bi subhanahu wa taala. Ndax kat Yàlla dana digal ñu jaamu ko, te jaamu bi faw xam-xam da koy jiitu. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ngëneelul aji xam ji ci sama jaam yi mi ngi mel ne aw weer woo xamante ni fenk na ci biiri biddiw. Ñeena la noonu suñu borom subhanahu wa taala gënale way xam yi ci biir jaam yi. Daan ne borom xam-xam yi kat ni ngeen yëg ne ñoo donn yonente yi alayhimu salaatu wasalaam, te yonente yi alayhimu salaatu wasalaam kenn du leen donn ci ab dërëm wala wurus, waaye liñ leen di dondee mooy xam-xam bu jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Daan ne loolu day képp koo xam ne jàpp na ci, bu fekkoon kuy giiroo jël na la gën a ëpp solo ca la ñuy giiroo, ku ci jàpp jàppan ci cër bu duun bu am solo. Kon nga gis ne kon mboolem ku sun borom def nga doon ab jullit, amul wenn yoon wu la njëkk a ubbil woo mën a jaar wurus dem sàkku xam-xam ba mën a jaamu su borom subhanahu wa taala ci jaamu ko leer. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu di wax ne ñaar ñii day duñu rekk mukk ci àdduna, muy ki nga xam ne day sàkku xam-xam te xam solos xam-xam, bët bu set day yittiwoo dolliku ci ak xam-xamam. Waaye day kii sàkku ak ki nga xam ne day sàkku àdduna, waaye ñeneen ñoom ñaar foo leen mën di gis tamit duñ yem, ndax Yàlla yemalewut kii sàkku àdduna ak kii sàkku xam-xam. Daan ni kii sàkku xam-xam day bët bu set day dolliku ngërëmal borom bi subhanahu wa taala, waaye ki nga xam ne mi ngi sàkku àdduna jëpp jamono, daanaka bët bu set nag yëg ne mi ngi dolliku ak sori borom bi subhanahu wa taala, mi ngi dolliku ci loo xamante ni ci mbewte rek lu ko jëmee. Ndax daal di wax jàng aay ba sunu borom subhanahu wa taala wax ci suratul Faatiri ne innama yaxsa Allaha min ibadihi al ulama.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد